Falillahi alhamdu, sant nañ Yàlla bu baax, sant ko. Ku la woo ci kay am tiyaabo, kooku da nga ko war a ñaanal Yàlla subhanahu jalla wa ala. Waaye ñu ngi ñaan yal na Yàlla féq ay fanam, yal na fi yàgg lool te yàgg koo taxawee, waaye moom ak ay njabootam yi ko dimbale ba mu taxaw. Mu mel ni nag xëj na làmmiñ bi miinul ñëpp, waaye miin na ci kenn ñu koy wax Serigne Saalix. Li kulli shay'in sabab, loo gis lu ne am na sabab. Sababu ñu taxaw fii tey, Yàlla nga ko jaarale ci jëmm ji. Kon ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax. Mu nekk ku bëgg lu baax, ku xam lu baax te di ko xeeñcu. Bëgg lu baax ak bëgg Yàlla, bëgg Alquran, moom moo ñu boole. Ba ñuy xamante, xaw ma sax ne Faafanding la dëkk, moom xamul ne man Kaarang laa dëkk. Waaye dañoo dajee ca Mbuur, xëj na mu am ñu waxtaanal ci Alquran, ñu wax ko suma tur, muy wër daara ji. Saa wu ñëwee rek, Yàlla dogal mu fekk ma tukki. Léeg-léeg mu ñëw yendu fa ak xale yi ba ngoon jot mu ñibbi te gisuma sax. Ba Yàlla dogal ñu gisante, mu wax ma lam ma wax, ma nangul ko ko, ñu faslante kóllëre ci Yàlla. Waaye ñu gis ci moom bëgg Yàlla lool, waaye bëgg Rasulullahi, bëgg Cheikhuna Tijaani. Te ñun ñett ñooñ ku ko bëgg, bëgg nañ la. Ñooñ rek la ñu noyee, waaye suñu dund bi ci ñoom rek lañ ko def. Yàlla, Rasulullahi, Cheikhu Tijaani, amul keneen. Kon moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Di nuyu waa Faafanding yëpp. Xëj na comme ni ko sang bi waxee, Abdoulaye Mbacke, yàgg nañu fee ñëw, waaye ñu bari xamuñ ñu. Waaye yow tamit sang bi, ñu ngi lay ziar bu baax, ku baax nga. Ñu ne ki am cër moo mën a joxe cër. Yàllaa ngi dogal ci mbaaxam nga. Sa papa moo ñu doon jàngal Alquran. Mënoon ngaa taxaw nga mbubboo loolu, waaye da nga ko summi ne ñun ñoo la jàngal xam-xam. Falilahi alhamdu, Yàlla na barke. Waaye sang rek mooy def loolu. Waaye ñun nag sa taalibe lañ. Loolu la Yàlla dogal. Yàlla Yàlla nangul ñu ko ñun ñëpp. Ginnaaw loolu, kàddu yi du gudd, ndax bés bi bési Rasulullahi rek la, salawaatullahi alayhi. Te góor gi nee na dafa bëgg nit ñi xam kan moo yonent bi salawaatullahi alayhi. Waaye dafa bëgg ñu xam Muhammad, xam Moustapha, xam Mujtaba. Ñett ñooñ ñëpp, incha Allahu, ci guddi gi dinañ xam kan mooy Muhammad, kan mooy Moustapha, kan mooy Mujtaba, waaye kan mooy Rasulullahi, incha Allahu taala. Te nee na dafa bëgg ñu dem ba fajar. Xam naa dina doy waar, waaye Mbàkke yaa ma ciy dimbale. Waaw, comme na woon fële rek, bu ñu demee ba ci yàgg rek amal foo dugg, incha Allah. Loolu mooy baax. Yonent bi salawaatullahi alayhi, ñëpp a ko war a bëgg. Te foog naa képp ku nekk fii bëgg nga Rasulullahi salawaatullahi alayhi. Moo la tax a bàyyi sa yitte, bàyyi sa kër, bàyyi sa nelaw, ñëw toog. Kon déglu Rasulullahi, boo ko dégloo dégg, incha Allah. Yëgoo ne ki tax nga toog Rasulullahi la, ki tax ngay noyyi Rasulullahi la, ki tax ngay dox, dox bi mun a dem Rasulullahi la. Doomu aadama ba ko Yàlla bindee dafa dëgër këng, mënta yëngatu. Leeru rasul moo ñëw ëpp ci moom, mu mun a dox, mu tàllal mu tàllalu, mu bank mu bank. Nga yëkkati gémmiñ, gémmiñ mun a wax. Loolu bu amee Rasulullahi moo tax, salawaatullahi alayhi. Moo tax sang ba ne innal waraa
kullaha lisaati xuliqat.
Innal waraa kullaha li zaatihi xuliqat.
Wasaatu wujidat li saatil manaani.
Wa zaatuhu wujidat li zaatil mannaani. Nee na innal waraa, mbindeef yépp, xuliqat, bindees na leen. Fu ñu leen bind?
Li saati.
Li zaatihi, ci jëmmu Rasulullahi salawaatullahi alayhi.
Wasaatu.
Nee na képp koo xam ne am nga, yëgal ne sa am gi muy amee ci amu rasul salawaatullahi alayhi. Moo tax Seydi Hadji Malick lu mu wax: wa innahu is arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuurana bil alami. Wa innahu damiru sha'n la, damiru sha'n, ki jàng nax wu xam na ne bu jógee wax kéemaan. Mu ne wa innahu, naka lay mbir te mbir, ñu ne ko ah Seydi Hadji Malick lu bëgg a wax? Mu ne is arada Allahu nashatana, ba Yàlla demee ba bëgg ñoo bind, abana min nuurihi nuurana bil alami, dafa fàcc ci leeram ga leeru rasul salawatullahi alayhi ñu mun a xam. Kon saa yoo xamee yaa ngi amee ci leer rasul sallallahu alayhi wasallam. Innal wara kullaha xuliqat
lisaati xuliqat.
Waaye kon képp koo xam ne am nga, yow yaa ngi amee ci jëmmu rasul salawatullahi alayhi.
Wasaatu xuliqat lisaatil manaani.
Wa zaatuhu, jëmmu yonent bi salawatullahi alayhi salaam.
Xuliqat.
Xuliqat, ñu ngi ko bind.
Lisaatil manaani.
Li zaatil mannaani, ci jëmmu Yàlla ji subhanahu jalla wa ala. Rasulullahi moo ko wax: ana min Allahi wal muminuuna kullun minni. Mu ne man rasul, man maa ngi bàyyi ko ci Yàlla, waaye lu xam lu dul man mu ngi bàyyi ko ci man. Kon nañ sant yonent bi, kenn du moom. Rasulullahi kenn du moom. Rasulullahi kenn du moom. Moo gën ñëpp. Lu waay xam moo la ko indil, mbaax bu waay am moom moo la ko indil. Lu wax mu ne:
Akrim bi man xalaqa ruu li axfaso Muhammadun allama diini wal ihsaani. Akrim bi man xalaqa ruu.
Nee na kon nañu teral ki nga xam ne Yàlla dafa bind Jibril ngir Jibril di ko wattu, di ko dimbale. Képp ne mooy Seyduna Muhammad salawatullahi alayhi.
Yàlla bindul Jibril ngir lenn, waaye dafa bind Jibril rek ngir Jibril nekk mbindaanu Rasul sallallahu alayhi wasallam.
محمد علم الدين والإحسان.
Nee na Muhammad de alamu diini, mooy mandargay diine. Bi maanaa boo bëggee xam diine dëgg-dëgg, xamal Seyduna Muhammad. Boo xamee Seyduna Muhammad am nga diine, waaye boo ko xamul amoo diine.
فمبلغ العلم.
Nga ne waaw, kon yonent bi mooy kan? Mawlana Seydi Hadji Omar mooy wax, nee na fa mablaul ilmi, jotuwaaye xam-xam ci mbindeef li mu xam ci rasulullahi.
فيه أنه بشر.
Man daal xam naa ne Muhammad salawatullahi alayhi basharun, mbindeefu Yàlla la.
وأنه ساد.
Saada moo sange.
كل خلق الرحمن.
Mbooleem lu Yàlla bind, rasulullahi mooy sa sang.
خلقه الله من نور برحمته.
Nee na Yàlla moo bind rasulullahi ci leer, ci yërmandeem.
مخصصا بآلاء البدء والختم.
Mu ne mu xassasan, mu ngi ko jagleel bi ala il badi, ci ko wek commencement, wala xatami ak ko wek mujj. Rasul ba mu juddoo dafa teey, dafa baax, waaye keroog ba mu wujjee boromam dafa teey, dafa baax. Ba mu wujjee boromam, Aboubacar daf ko fekk mu tëdd, mu koy dóor naan ko: yow de yaa baax, yow mi nga xam ne sa commencement dafa teey waaye sa mujj dafa teey. Rasul moo gën ku dul moom salawaatullahi alayhi.
وخلق العرش والأجرام عالية من قسم النور المختار ذي الكرم.
Nee na mbooleem loo gis ñu bind ko, muy aras, muy kirsi, muy lawhu, muy mahfuz, loo mën a gis, mu ne ñu ngi ko bind ci leeru rasul salawaatullahi alayhi.
وتودس الأرض.
Waaw waaw.
والأجرام سافلة من نور اللام المحيط سر وتودس الأرض.
Nee na suuf si ñu ngi ko sos.
والأجرام سافلة.
ak jëmm yëpp. Saafilatan, yu suufe yi ak cey kaw yëpp.
من نور.
Min nuur yi, ci leeru rasul salawaatullahi alayhi.
اللامل.
Allaami, leer gi melxati.
المحيط.
Leer gi nga xam ne moo peeg lépp.
سر عامي.
Ki nga xam ne mooy sirru ammi.
وخرج النور.
Leer ga génn na.
من غيب.
Min xaybin, ci lu faddu.
إلى عدر.
Ila xadarin, jëm ci xadara ba.
إلى الخليفة.
Ilal xalifa, jëm ci nga xam ne moo huutu Yàlla ci kaw suuf.
ذي الإحسان.
Moom de borom rafetal la.
والحرم.
Wal xurami, te borom orma la.
كانت ملائكة الرحمن واقفة.
Nee na malaaka yonent Yàlla yi yëpp a ngi taxaw.
خلف الخليفة ذي الإحسان.
Xalfal xaliqati, ci gannaaw yonent bi salawaatullahi alayhi.
خلف الخليفة.
Huwal karimu.
ذي الإرشاد للعصم.
Rasul salawaatullahi alayhi dafa baax ba ay waxam baaxale, waaye ku jàmbaar la. Waaye yow mi may déglu, dama bëgg boo ma dégloo ma wax la jikko yonent bi, nga roy ko ci moom. Man nag ñaareel dañuy wax ne manuma gàmmo parce que du ma léeb. Man fu ma gàmmoo damay bëgg boo dem nga yóbbaale yonent bi salawaatullahi alayhi, def ko photo, boo demee tey ko sa biir xol bi di ko déglu, nga xam kan mooy yonent bi, nga am ci njëriñ. Man su ma gàmmo noonu la, moo tax gars yi ñu ne mënuma gàmmo. Ñoom ka mun gàmmo ca ñoom mooy kay léeb ñuy reetaan. Rus naa taxaw ci tant di xam le yonent bi di léeb mukk ci àdduna. Waaye li ma bëgg mooy kenn ku nekk déglu ma, bu ma waxee jikkoy rasul salawaatullahi alayhi, nga jël sa tànk teg ko ci fa mu tegoon tànkam ba, nga jël sa tànk teg ko fa. Loolu mooy ngëneelu gàmmu. Bu génnee ci gàmmu, gàmmu jeex, amatul njëriñ. Yonent bi salawaatullahi alayhi ku jàmbaare la, ku am fit, koo xam ne ragalul daraam tiitu. Gis nga bi muy xoote Makka boobu, moom kenn rek la, ku wéet, waaye jàmbaaru Makka yi, borom doole yi ñu ngi fa, waaye mu ñëwee taxaw ci seen biir ne inni rasulullahi ilaykum. Booba xare la woon de. Tey neex na fu la neex julli, fu la neex ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, fu la neex wax. Waaye am na jamono boo koy wax da ngay làqatu. Rasul nekk ci biir Makka ne leen Yàllaa ma yónni ci yéen, te seen yàlla yii ngeen di jaamu du Yàlla, Yàlla kenn la. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ma ne yàllaay bant yi du Yàlla. Loolu la rasul wax. Gars yi ne dinañ rey seen bopp. Ñu xalaat benn buur bu am doole, ñu koy wax Habib Ibnu Malik. Ñu dem ci moom ne ko ñun daal dañoo am benn ngóor soo xam ne jaaxal nañu, sonnal nañu, waaye ku ko rey rek lañ bëgg. Buur baa nga nekkoon Sham. Habib ne lu muy def? Ñu ne moom dafa indi beneen diine ju bees boo xam ne nekkul diine ba ñu xamoon, waaye daa commencé di saaga suñu yàlla yi, di ŋàññi suñu yàlla yi. Habib ne loolu day jeex. Habib takk xare, 10,000 soldaar ak ñaar yu ànd ak seen ngànnaay, ñu wàcc ca buntu Makka fa ñuy wax Abtax. Abu Jahal ak uzama u Makka yépp dem fekk ko ca Abtax, daa di koy may ay jaam, may ko alal ju bëri. Fam toog mu ne Abu Jahal kaay toog suma ndeyjoor. Abu Jahal ñëw toog ci ndeyjooram, mu ne ko ana Muhammad salawatullahi alayhi? Mu ne ko Muhammad bul ma ko laaj, laaj ko ay mbokkam ngir Bani Hashim, lan lañ xam ci ñoom.
Habib ne ngir Bani Hashim, yéen lu ngeen xam ci Muhammad? Ñu ne ko Muhammad de, ba mu nekkee xale ba muy am 40 at, musul wax lu dul dëgg, te ku wóor la bañ tuddee woon ko Amin. Loolu lañ xam ci moom. Waaye nag gis nañ ne ba matee 40 at ak léegi day saaga suñu yàlla yi, di xas suñu yàlla yi, di indi yàlla ju bees. Bu dee sikki am na, loolu lañ gis moom sikk. Laa ilaha illallah, loolu du sikk de. Habib ne dem leen ngeen indi ma Muhammad ci tawan, bu fekkee dafa bañ nag ngeen indi ko karhan, ngeen forcé ko. Waaye rasulullahi jàmbaar. Bañ demee fekk rasulullahi salawatullahi alayhi, ñu ne ko Habib ibn Malik moo lay xoo. Waaye xoote ga métti na de, ànd naag 10,000 soldat ak ñaar, te yow amagoo kenn. Rasul ne am naa kenn kay, ki ma am mooy Yàlla, moo ëpp lépp. Rasul sol mbubam ne roseet génn. Aboubacar nekk ci ndeyjooram, Xadija nekk ca gannaaw. Ñu ngay naan ko ah yow yonent bi, tee ngaa toog, ñun de ragal nañ songinu yéeféer bu bon bi la ci sa kaw mu rey la. La ilaha illa. Rasul ne laa taxaafa alayya wa fawwida amri ila Allah. Bu leen ragal mukk ci man, waaye suma mbir joo leen ko ci Yàlla subhanahu jalla wa ala. Man ku dul Yàlla mënu ci man dara. Yow jullit, njëkkal am pas-pas boobu, ku dul Yàlla mënu ci yow. Premier pas-pas. Rasul dox, Aboubacar ci ndeyjoor, Xadija ci gannaaw. Xadija ngay ñaan rek, allahumma unsur Muhammadan wa awdih hujjatahu. Waaye jigéen ju baax, loolu jigéen ñee ko moom. Jigéen dafay dimbali jëkkëram. Xadija jabar la ci yonent bi salawaatullahi alayhi. Yonent bi buur bi xoo na ko, te ñëpp ragal nañ ne bu demee mu rey ko. Xadija am na ci gannaawam di ko dimbali. Waaye lan la koy dimbale? Mu ngi koy ñaanal Yàlla. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan dimbaleel suma jëkkër jii di Muhammad salawaatullahi alayhi. Waaye Yàlla, Yàlla nga ko def leeral ay layam ba bu taxawee ci kanam buur bi mu xam li muy wax. Rasul dox, rasul dox ba ci kanam Habib Ibnu Malik. Kenn du rasulullahi. Ba muy jub Habib la leer gi génn dóor Habib ci xol bi. Habib moo jóg teral ko, jox ko sées ne ko toogal. Rasulullahi toog. Gis nga ba rasul toogee, mbooloo mi dafa mel ni kenn nekku fa, ñëppay jóg di séentu yonent bi salawaatullahi alayhi. Habib ne ko Muhammad, mu ne ko labbayka. Mu ne ko anta taalamu anna lil anbiyaai mujizatun, alaka mujiza? Qaala Muhammad maza turidu ya Habib? Habib da koo ne yow de ñu ne ab yonent nga ngay woote. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga ne yonent yi jiitu woon yépp am nañ ay mujiza, ay kawtéef loo xam ne def nañ ko fi te kenn mënu ko def, ndax yow am nga ko? Mu ne ko yow loo bëgg wax ko. Déglu yonent bi de ak fitam ba. Mu ne ko yow loo bëgg ma def ko, waxal. Xoolal buuru kàccoor. Mu ne ko xam nga li ma bëgg, boobu ñu ngi ci eru takkusaan. Mu ne ko jant ba léegi nga xam ne mu ngi nele, moom laa bëgg mu so léegi. Bu sooyee léegi weer wi génn, nekk weeru badar mat sëkk, mu wàcc ba ci suuf, xar ñaari xar, benn bi génnee sa loxo ndeyjoor, benn bi génnee sa loxo càmmooñ. Ba pare mu booloowaat taxaw sa kaw bopp bi, seede na yow yonent Yàlla nga. Bu ko defee de man ma gëm la. Yonent bi ne ko dama lay laaj ndax li nga ma wax bu fekkee def naa ko ndax da nga gëm? Mu ne ko ah, ci sarta li nekk suma xol te waxuma ko nga waxal ma ko. Laa ilaha illallah. Yonent bi génn yéeg ci benn xeer bu ñuy wax Abi Qubays, julli ñaari rakk, tàllal loxo yi di ñaan. Jibril ne cëpp ànd ak 10,000 malaaka ak ñaar, benn bu nekk yaa ngi yore guntux. Ne ko rasulullahi, mu ne ko ah, mu ne ko Yàlla mu ngi lay jàngatal ak nuyoo. Nee na Yàlla depuis mu bind, depuis nga xam ne bind na la bind Habib, xamoon na ne Habib na la laaj laaj bile. Yàlla jox na ndigal weer wi loo ko wax mu def, Yàlla dox na ndigal jant bi loo ko wax mu def ko.
Nañu bëgg rasulullah.
Mu ne ko waaye la nekk ca xolam ba te moom waxu ko, kaay ma wax la ko, boo demee nga wax ko ko. Mu ne ko lan la? Mu ne ko Habib dafa am benn doom bu jigéen boo xam ne daf koo bëgg lool, waaye laa laha aynaani wala yadaani wala rajulaani. Mu ne ko waaye doom jooju amul ñaari bët, amul ay tànk, amul ay loxo, amul yax, waaye day bërëngu, bërëngu lay doxee. Te Habib da koo bëgg lool, loolu moo ne ci xolam ba. Waaye sax yëgal ko ne ci sa barke yow Yàlla delloo na xele bi ay tànkam ak i loxoom ak ay bëtam. Rasul ne cëpp wàcc ci xeer wi, kanam nga gën a leer, mu yokk mbégte, mu ñëw taxaw ci kanam Habib ne ko loo waxoon? Mu ne ko damaa ne woon nga solo jant bi léegi mu soo, waaye weer wi génn nga xar ko, te boo ko xaree pare mu taxaw seede ne yow ab yonent Yàlla nga. Rasul ne gees xool jant bi, joxoñ ko baaraam bu tedd ba, jant bi ne say daal di so. Allahu akbar kabira. Weer wi ne tël génn mel ni weeru badar. Rasul joxol ko baaraam ba, weer wa wàcc di wàcc di wàcc di wàcc ba ci kanam rasulullahi, mu mel ni kuy fecc ci kanamam. Rasul ne ko xaral laa wax, mu xar ci dëgg bi jaar ci loxo ndeyjoor, bi jaar ci loxo càmmooñ, mu génnaat dajewaat taxaw ci kaw bopp rasul salaa sallam ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qad aflaha, qad aflaha man sadaqaka wa xaaba man xaalafa. La ilaha illa. Weer wi moo wàcc ba ci suuf daal di xar, bii ndeyjoor bi càmmooñ, mu dajewaat taxaw ci kaw yonent bi ne maa ngi seede ne Yàlla kenn la, waaye maa ngi seede ne rasulullahi jaamu Yàlla la, waaye maa ngi seede ne képp koo xam ne nangul nga rasulullahi yow texe nga. Kon nañ ko nangul.
Waaye képp koo xam ne bañal nga rasulullahi, yow texee di nga. Léegi nag weer wi demaat ca kaw, daal di so, jant bi génnaat comme na meloon. Habib ne ko des na benn charte. Waxoon naa la ne am na lu nekk ci suma xol bi te xaw ma lan la, bëgg naa nga wax ma ko. Mu ne ko Habib, li nekk sa xol bi mooy am nga benn doom bu jigéen, doom boo xam ne amul loxo, amul tànk, amul ay bët, buy dox day xalangu, te yow da nga ko bëgg lool. Habib daal di buur jóg ne yaa ahla Makka, laa kufra baada al iman wala shakka baada al iqaan, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. La ilaha illa allah, la ilaha illa allah, la ilaha illa allah. Allahu akbar. Buur ba daal di tuub ak 10,002 ñëwoon yëpp pour rey Seydina Muhammad. Jàmbaar baax na de. Habib ne yéen waa Makka, yëg leen ne weddi amatul njëriñ gannaaw ba nga gëmee Yàlla, waaye sikki sàkka amatul gannaaw ba nga gisee lu wóor. Ana lu ñuy sikki sàkkaati? Mu ne ko sikki sàkka amatul fii de. Man nag yëg leen ne man Habib mi ngeen yebaloon pour ma ñëw rey rasulullahi, tey jii nag laa gëm yonent bi ne moom yonent la, salawaatullahi alayhi. Habib ibn Malik daal di gëm rasul, daal di tuub, soldaar ya tuub. Habib ne mu ngay ñibbi. Habib ba mu ñibbee ba yegg ca buntu palem ba, doom ja nga xam ne mantoon dox, doom jaa daw gatandu ko naan ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Habib ne ko ma yow doom, min ayna taallamti hadihi alkalimat? Yow doom, foo déggee baat yi le? Fan nga jàngee baat yi? Mu ne ko baat yi baay, damaa tëdd ci biir gént di nelaw, am jëmm joo xam ne dafa ñëw tiim ma ne ma yee yow sa baay tuub na, sa baay dugg na ci diine lislaam, boo buggee ñu delloo la say tànk ak say loxo ak say bët, waxal ashhadu an la ilaha illallah nga dugg ci lislaam. Mu ne keroog laa ko wax, keroog ba ma ko waxee lañ ma delloo sumay ñaari loxo. Habib Ibnu Najjar daal di rot sujjóot sant Yàlla subhanahu jalla wa ala. Ne na ko bàyyi baat yooyu foofu laa ko jëlee. Habib daal di kontaan lool, jël juróomi gëléem sëf ko ay sëf ba mu fees. Habib Ibnu Najjar, mbokk yi, damaa bëgg ngeen xam kan moo yonent bi, damaa bëgg ñu xam njàmbaar yonent bi, roy ko ci góorgóorlu, waaye fi fu mu tegoon tànkam ñu teg ko fa, waaye nag ñu bañ a nekk mariirandoo rek. Habib kontaan na, jël na hadiya juróomi gëléem, sëf yëpp wurus ak or ba mu fees, gëléem bu ne mu teg ci benn jaam ne ko yéen ñëpp Muhammad moo leen moom, salawaatullahi alayhi. Ku daanu ci Muhammad noonu lay def. Juróomi gëléem la jël, sëf lépp xaalis ak xoor, jox ko Seydina Muhammad. Gëléem ya départ nañ war a dem Makka, ñu ngay dox di dem Makka. Bañ demee ba ci buntu Makka ñu dajeeg Abi Jahal. Abi Jahal ne leen yéen fu ngeen jëm? Ñu ne ko ñun de ñu ngi jógee ci Habib Ibnu Malik waaye ila Seydina Muhammadin salawaatullahi alayhi. Abi Jahal ne leen yéen da ngeen a juum, gëléem yi man la ko Habib yónnee. Jaam ya ne ko gëléem yi de Habib moo ne ñun ñu dem ci Seydina Muhammad. Abi Jahal ne dee moom gëléem. Ba ñu commencé xeex, génnee jaasi ya ñoom ak jaam ya, ñu commencé xare. Waa Makka ñëw àtte si, ñu ne lu xew? Jaam yi ne ñun de Habib moo ñu yebal ne dafa kontaan ci rasulullahi ba may ñu ko ñun jaam yi, waaye ak wurus wii ak xoor bi Abi Jahl ne moom moo koy jël. Coow li bari lool, jàppal bàyyil Abi Jahl ne moo ko moom. Waa Makka ku nekk ñëw wax Abi Jahl ne moom moo ko moom. Rasulullahi salawatullahi ne tël ak leeram nga ni moo ndax yéen Makka d'accord ngeen suma wax? Ñu ne ko waaw waaw, yow kay loo wax gëm nañ ko. Mu ne nañ wax loo gëléem yi, képp koo xam ne mën naa wax loo gëléem ñu xam ne moom moom gëléem yi. Ñu ne waaw kay d'accord nañ ci loolu. Abi Jahl ne kon may leen ma ba suba. Muhammad ne ko amul problème, may naa la ba suba. Ñu may ko ba suba. Abi Jahl dem fanaan ci xërëm ya, lu mu xam ci xaraki bay rey na ko, reyal ko xërëm yi pour ñaan Yàlla bu subaa na wax loo gëléem yi. Mu fanaan ci xërëm yi ba bër set, mu ñëw xëy ci lang bi. Rasulullahi xëy ñëw. Abi Jahl mu ngi wër, mu ngi wër gëléem yi rek. Intiqi billaata wal uzza wa manaata, intiqi billaata wa uzza wa manaata. Yéen gëléem yi maa ngi leen di wax ne wax leen ci barke Laata ak Uzza ak Manaata, mooy seen yàlla yi. Ñu ne waaye Yàlla kay benn la, waaye ñoom ñu ne loolu mooy seen yàlla yi. Wër a wër ba mu soof waa Makka, ñu ne ko hey yow munoo wax loolu yi, jógal may Muhammad. Allahu akbar kabira. Rasul ne tel ak leer ga ak muuñaay gu jekk ga, ba mu ne tel ne ayyatuha almaxluqa bi xalqillah intiqi bi qudratillahi subhanahu jalla wa ala. Ne ke ee yow gëléem gi nga xam ne Yàlla moo la bind ca bindam nga, maa ngi lay wax ne waxal ci kattanu Yàlla subhanahu jalla wa ala. Allahu akbar. Gëléem gi ne bërët jóg ne nahnu hadiyatun min Habib ibnu Malik Ila Muhammadin salawatullahi alayhi. Ñëpp tàccu Seyduna Muhammad. Mu jàpp gileem ga, wàccee or bi yëpp, ne ko kuuni turaban, kuuni turaban. Ngeen foog ne or bi nan la ko Muhammad def? Daf ko ne nekkal suuf, lépp soppeeku suuf. Mu ne inna dunya daarun liman laa daara la wa maalun liman laa maala la. Man Muhammad lu may defee or, lu may defee wurus? Waaye pour dëgg feeñ, ay bu nekkoon man. Laa ilaha illa ha salawatullahi alayhi, kenn du moom. Mu delloo lépp suuf. Abi Jahal lool Seyduna Muhammad def mer na ko lool, xamul nu muy def. Mu ne yéen ñi ma déggal ñu naa, mu ne kon nañ fexe rey Seyduna Muhammad. Xam ngeen nu ñuy def? So moom dafa baax, déglul jikko yonent bi, moom rek moo ma ci amal solo, jikko bi. Gis nga li ko Abi Jahal def nii, gañe na. Abi Jahal ne kon day waajal pour rey ko, dem buntu këram gas pax bu rëy. Pax bi ñi yàgg rëbbu yaakaar naa dinañ ko xam, ñu koy wax toj fël, jaxar moo koy wax, séeréer di ko wax jaad. Tabaarakallaahu, bi ñu gasee teg si ñax tuuti, loyal ko noonu suuf ba nga xam ne kenn du xam ndax pax la. Mu ne ko ndax Muhammad bu ñëwee daanu si rek ñu suul ko benn yoon mu dee. Ñu gas ko pare, Yàlla dogal Abi Jahal feebar. Xoolal yonent bi li ko Abi Jahal def yépp, ba mu déggee ne Abi Jahal dafa feebar, daa bàyyi lépp lu mu doon def dem di seeti Abi Jahal. Kon ana yow, del jéggale, del baale, loolu mooy makaarimul axlaaq. Nit tooñ la nga ëpp ko doole, mën a fay fuuf, ne ko baal naa la. Rasulu dem na mu ngay seeti Abi Jahal. Ba mu demee ba ca buntu pax ba, Jibril ne cëpp, ne ko kii dalay fexel, pax la gas fii, wuñeekul. Rasul daal di aniyeer, daal di wuñeeku. Gaa yi xamal Abi Jahal ne ko rasul kat mu ngi doon ñëw waaye wuñeeku na. Abi Jahal ne bërët ca lal ba ndax yéene mu dugg ca biir. Mu ne bërët ne dafay daw pour dab Muhammad, fàtte na ne gas na pax, mu daw ba ne përëx ca biir. La ilaha illa allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inna al insana la zalumun kafar. Mu ne cërëx ca biir. Gaa yi yor buum, waaye bu ñu yoree buum rek pax bi gën a xóot. Lu ñu am ci buum indi nañ ko rek, pax bi di gën a xóot rek. Abi Jahal ne yéen su may mbokk, maa ngi leen di xamal ne pax mi kenn mënu ma ci génnee ku dul Seyduna Muhammad. Wooy leen ko gaaw. Ñu dem wooyi Seyduna Muhammad ak mbaax ga ak lewet ga ak muuñaay gu jekk ga. Mu sol yére ne calaas calaas ak doxin wu jekk wa, ñëw taxaw ci buntu pax wi ne ko Abi Jahal, mu ndax bu ma la génnee da nga gëm ne Yàlla kenn la, ndax da nga gëm ne man rasulullah? Abi Jahal ne ko waaw waaw. Gaa yi ay buum lañ doon yor, moom loxo bi la jël, rasulu salawatullahi alayhi ne ko yor loxo bi, mu téye, mu ne ko ces génnee ko. Xam nga lu ko Abi Jahal tontu? Yow daal Muhammad ma asxarak, laa ilaha illa. Mu ne ko yow kenn dàqulaa njeber, njeber lii yëpp njeber la rek. Foofu la mujjee ak Seyduna Muhammad. Maam Seydi Haaji Malick lu mu wax yonent bi?
في الصحب يوم سنا المختار قد عملت.
Maam Seydi Haaji Malick, sëriñu Baay Xasan, sunu sëriñ, sunu soppe, borom yaa gaa'isal bahri lil asdaafi indiya asdaafun biha duratun a'la min al jalami, mooy joobe rasulullahi.
في الصحب يوم سنا المختار قد عملت.
Ñu ne ko Maodo loo wax? Mu ne rasul bés bañ ko ëmbee xam naa ko, waaye xam naa ban kër lañ ko ëmbee, ban koñ la woon xam naa ko. Ñu ne ko waxal. Mu ne fi si'bi, ci shi'b Abi Talib, yawmu sina, bésu altine, xad xamalat la ñu ëmb rasulullahi.
وقال سعد بن عبد الله سل وسمي.
Waaye waqaala wax na benn borom xam-xam bu rëy bu ñuy wax Sahlu bnu Abdullahi, lu mu wax laylal arubaati.
ليلة العروبة هل در في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفهم.
Sahlu moom dafa ne laylal arubaati, guddig aljuma.
هل در
Leer ga wàcc na.
في رجب ثم المنادي
Ci weeru rajab. Topp aji woote jaa ngay xoote.
ينادي مسمع الفهم.
Mu ngay xoote, lu muy wax? Koo xam ne am nga dégg-dégg, mu ngi lay xoo.
تنبو.
Keroog ba ñu ëmbee rasul salawaatullahi alayhi, am na koo xam ne benn baat la boo xam ne yaa ngi koy dégg waaye gisuloo ko. Mu naan ee tanabbahu, yéen doomu aadama yi, yeewu leen laa wax.
أن النور القدم ليلكم.
Anna nuural xatmi, naka leer gi nga xam ne moo kaste yonent yi yëpp, kooku dee.
قد عل في خيبة.
Xad xalla wàcc na fii xaymatin, ci benn tant.
من أطهر القيم.
Tant boo xam ne moo gën a laab ci tant ya.
أن أعتروا.
An attiroo, cuuraayu leen.
بخروا خير البخور.
Laa leen parfum, laa leen cuuraay yi nga xam ne moo gën ci cuuraay yi.
وأفرسوا سجادات.
Lan leen basan yi, lan leen mokketi ngir teral Seyduna Muhammad.
تكريما على قسمي.
Takriman, ngir ga teral alal xusami, ci sang ba di Seyduna Muhammad.
قال الملائكة.
Qaala wax na al malaayiku, malaayika Yàlla yi.
أبواب السماء فتحت.
Abwaabu sama, buntu asamaan yëpp, futihaat, ubbees na leen.
Kasal jinaanu.
Kasal jinaanu, naka buntu aljana yëpp ubbi nañ leen.
Wa nuuru samsi fil asami.
Wa nuuru shamsi, leeru jant bi keroog ba ñu ëmbee Rasulullahi, fil azami, dañ ko yokk.
Wa anna ranna laynu xabbu yaxdaro.
Wa anna laina, naka Jibril ran na, bind na, jooy na. Keroog ba ñu
Alxabbu yaxdaro.
Keroog ba ñu ëmbee Rasul salawatullahi alayhi, Jibril dafa yuuxu, soldaaram yëpp ñëw fekk si ko, ne ko: "Waa yow président, lu xew?" Mu ne: "Halaku nañ." Mu ne: "Lu xew?" Mu ne: "Dafa am ku ñu ëmb ci guddi gile, kooku ñun mënuñ ci moom dara, ku ko gëm mënuñ ci moom dara, ku ko bëgg mënuñ ci moom dara, ku ko sopp mënuñ ci moom dara."
Wa huwa raadidun min assadami.
Raadidun, mu ngay lox moom Jibril, moom seytaane, mina sadami, ci njàqare.
Wa qaala waylakum ya ummati.
Wa qaala Iblis nee na: "Waylakumu, ngelawoo yéen, toskare ñeel na leen."
Ya ummati umilat.
Yaa ummati, yéen suma xeet wi, ndax lan? Xummilat, ëmb nañ.
Fi haasi durratan.
Fii haasihi, ci guddi gi.
Min ahsani tuwami.
Wurus boo xam ne dafa rafet te moo gën a rafet ci wurus te mooy Seydina Muhammad.
Wa jaa aadamu tafsirun wasiisa la.